Moo ñeel jéye ji nga xamante ni moom moo amoon fële ca hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu diwaanu Tivaouane. Lakk boobee yóbbu lu tolloog 11 liir. Ñaari pédiatre yu service bi nga xamante ni ci jamono jooju ñoom ñoo doon liggéey, déglu nañu leen ci bésu tay bi. Dik kon moom moo leen déglu, waaye am na lu ëpp 10 doomu aadama yoo xamante ne déglu nañu leen, 50 doomu aadama yoo xamante ne kon déglu nañu leen aljuma ak léegi. Ci bésu tay bi itam police scientifique demoon na fa, IGE itam dem na fa. Ñu ond ci ay leeral ak Pierre Claver Pouy.
L'enquête bu ñu jagleel gone yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ca lakk bu métti ba amoon ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane mu ngi wéy. Daanaka police Dakar baral ñi nga xamante ne ñoo bokk ci police scientifique ak technique dellusiwaat nañu fi nga xamante ne foofu la jéey ji amoon. Ñu ànd ak ñi nga xamante ne nag jàpp nañ ne ay témoins lañu. Mu nekkaat nag ñaareelu yoon ñu dellu ci bërëb yooyu lee ñu koy woowee reconstitution des faits. Police scientifique nag dellusiwaat ci mbir mi ngir gën a leerlu xam la xewoon foofule ca salle bu bébé yi nekkoon. Jamono jooju nag ñi nga xamante ne ñoo di waa DIC ñu ngi wéyal lii di déglu bi ci commissariat bu Tivaouane. Ci ñooñu lee ñuy déglu mët nañu 50, mën nañ ci dolli ñaari pédiatre yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci hôpital bu Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Ñoom jàpp nañ ne ci toogaanu ñaxtu bi ñu doon amul daanaka woo googu ñu woo ñaari pédiatre yi tiitale ñi nga xamante ne ñoo di syndicaliste yi. Ci ab toogaanu ñaxtu tey ci biir l'hôpital ba xamle nañu ne dañ leen a singale. Ñu jàpp ñett ci ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci hôpital ba, di directeur des ressources humaines, benn infirmière ak benn aide infirmière. Naam sax syndicaliste yi ñu ngi artu, wante nag waa DIC ak waa IGE bi nga xamante ne ay éléments am agsi nañ tey ci Tivaouane, ñu ngi wéyal liggéey bi. Dafa mel ni li procureur waxoon ne képp ku loxoom laale ci mbir mi, yoon dina dal sa kaw. Loolu nag loolu lay firnde ak nu ñu baralee l'enquête bi fan yi.
Ba tey ci wàllu yaay liggéeykatu hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, ni ki tey ci suba amaloon nañu toogaayu ñaxtu ngir jàppale ñett ci seen ay ñoñ ñoo xamante ni dañoo nekk ci garde à vue ñeel ba tey enquête bi. Bu ñu sukkandikoo ci yooyu le liggéeykat, seen ñoñ looyu la ñuy topp ci bàyyi ay tout tànk ci bërëb boo xamante ne ñoom képp ñoom ñoo fa nekk, ak itam mise en danger de la vie d'autrui. Ñoom amul lenn loo xamante ne laale nañu ko ci xale yooyu ñàkk seen bakkan, kon du seen faute. Ñu ond ci ak kenn ci ñoom di Sidi Lamine Doy.
Mais arrestation yi dañ ko war a arrêté parce que ñoom defuñu dara, duñu ay sapeur pompier yu fay taal. Amul benn fii sage femme wala ci Sénégal nañ ma fi génneel ay infirmier wala ay médecin yoo xamante ne ñoom ay sapeur pompier lañu. Garde à vue ñaari jeunes innocentes, une pauvre sage-femme, une pauvre aide infirmier et le directeur des ressources humaines, ñu def leen garde à vue bi. Alors bi ñu leen defee garde à vue nag, ñu xam ne ñii da leen a bëgg a alors yóbbu Thiès, déféré leen ci procureur. Moo tax nag ñun nag alors il est temps nag ñu jug wax. Moo tax actuellement ñuy wax. Ñi mu jëmale ci ay bëtam mooy sage-femme yi ak infirmier yi dong la bëgg a jàpp, parce que ñoom mooy ñi gën a faible. Ñoom daal ñoom mooy ñi gën a faible. Alors lu am ci hôpital rek ñi daal leen di jël tëj leen.
Secrétaire général bu Alliance And Gueusseum moom mu ngi xamle ni mbetteel ak xol bu metti moom la am ginnaaw interpellation bu agent de santé yooyu lee. Mballo Dia Thiam di sàkku itam ab expertise indépendante, ndax jàpp na ni Senelec moom mënuñ ne daa laale ci mbir bi ba pare muy def enquête bi. Ñu ond ci ak moom.
Parce que comme que ñoom nee nañu lakk-lakk bi li ko indi mooy court-circuit, mooy maanaam courant bi ci boppam moom moo indi jéyee joojule. Ñun pour ñun dañoo war a jéem a seet ndax ci machine yooyu la wala courant bi ñëw ci kër gi la, ndax leneen la. Ñu jéem a saytu loolu pour mën a xool lan moo taal mbir mi, parce que ña fa nekkoon di liggéey te ñëpp nee na ñu ngi woon seen poste, du ñoom ñooy taal xale yi, du ñoom ñooy taal service bi. Senelec bu dee court-circuit la wala yu meloon te moom moo indi courant ci kër gi, du moom mooy saytu boppam. Ba tax na nag li ñu gën a loon mooy ñu jéem a seet beneen maanaam kuréel bu nga xam ne xarañ na ci affaire électricité mu def audit bi.
Mu ngi ko Mansour, enquête bi mu ngi wéy, ay garde à vue am na, waaye ñi yëngatu ci wàllu wér-gu yaram ñoom dañu jàpp ni dañ leen a bëgg a sacrifier te laalewuñu ci dara. Ci seen kàddu la ci li amoon fële ca Tiwaawan.
Ci wàllu jàngat pour mën a gën a équilibré, jàpp naa ni lu mel nii bu amee mënta ñàkk ñoo xam ni xat yi daañu leen teg loxo. Mais ci teg loxo gi aussi waruñoo jël kenn def ko mu nekk bëyu sarax. Am na ay responsabilité yu ñu séddoo. Ki fa nekkoon doon liggéey bis boobu mënoo fexe ba du ci am part de responsabilité. Est-ce que ma nga fa woon? Est-ce que dafa bougé woon? Est-ce que dafa nekk jigéen lakk gi départ dem ba ëpp ko doole? Parce que ñi nettali ñu ngi wax ni am na xawma sage-femme, xawma infirmier yoo xam ne yu jigéen. Tuutee tee ñu rey seen bopp sax ci biir lakk gi. Parce que ay mère de famille lañu.
Xam nañu li arrivé lan la, te musiba bi mu mën a indi ñu dem ba nar a tayle seen bopp. Def naa ne ñooñu war nañu wane nañu njàmbaarte. Mais mënuñoo tëb tëb ñoom sanctionné leen kese, bàyyi itam kilifay hôpital bi ak yeneen service yu bootu ci ministère de la Santé te am part de responsabilité ci di surveiller yooyu lay hôpital, ba xam li fa war a am ci wàllu installation. Parce que fu ay xale yi nekk dafa am ay normes yu mu laaj ci wàllu santé. Waxtaan naa ci ak benn spécialiste, mu lay expliquer tàngaay wi nga xam ne moom la xale bi soxla, couveuse bi nga xam ne fi la xale bi war a nekk. Ma waxtaan ak beneen ingénieur bâtiment, mu ni ma même bérébu hôpital yi sax wala foo xam ne lakk mën na faa am, dañu war di veiller ci peinture yi fay nekk sax. Parce que peinture, xaw ma enduit lañ koy wax xaw ma. Même bu sawar a amee, moom day bokk, day participer walla ci flamme bi. Parce que dafa amaale diluant. Mais yooyu yëpp ay points la yu sew yoo xam ne ëpp naa sàggane. Yoo xam ne ëpp naa sàggane. Donc tëb tëb rek sanctionné ñooñu nga xamante ni bii ñooy bëyu sarax yi, ñun ñu néew doole ñi itam, xel mënu koo nangu. Am na part de responsabilité li ko commencé ci ministère, direction yi yor yeneen liggéey, direction yi yor wàllu tout tànk yi fi ñuy nekk, ak itam ñu xool nag seen 10 hôpital yooyu nga xam ni ay centre de santé la ñu woon, ñu transformer leen ay hôpital, xool installation yi ba xam jaadu na, ba xam baax na wala déet. Construction hôpital dafa am ay normes, centre de santé dafa am ay normes, mais mënul jékki-jékki fi nga nekk nga soppi ko beneen plateau wala nga soppi ko leneen te doo soppi la mu war a àndal. Kon na ku nekk assumer responsabilité am, ñu bañ a jël ñaar wala ñett yóbbu leen dugal leen kaso, après on passe quoi.
Ñoom ñu ngi am, Léopold, xer ñaar ci rapport bi war a tukkee ci Sénélec, ndax nee nañu mënoo nekk juge ba pare nekk partie.
Waaw, parce que waa Sénélec peut-être que dinañu jéem a maanaam nëpp nëppal affaire yi, su dee ñoom la. Su dee ñoom la, parce que defe naa ne il faut que ñu yóbbu fa ay experts yoo xam ne dinañ mun a xool branchement yi, ndax nu mu demee, ndax nu mu tëddee noonu la. Parce que xam nga tamit yenn saay ci affaire courant day am triphasé, yenn saay double phasé ak yu mel ne noonu. Donc la plupart du temps saay boo xam ne que dafa am yenn saay ay fuite, mun na jur ay jéeya. Jéeya boobu nag mun nañ jàpp ne que am na ay nit yoo xam ne ñoom ñoo waroon maanaam saytu ñi nga xam ne moo di ndaw yi fa nekk. Mais erreur bi mooy lan? Mooy maanaam ñu tëj leen, am ñoo xam ne dañoo génn bàyyi leen ñoom kese ci maanaam ci espace boobule. Mais tey jii man dama jàpp ne que à chaque fois saay bu amee yu ni mel, il faut que ñu mun koo leeral, ñu xam kan ak kan moo ci def lu baax ak koo xam ne moo ci indi jéye, pour que ëllëg bu mu amati. Parce que lu mel nii amoon na Linguère, lu mel nii amoon na Louga, ñëwaat na encore am Tivaouane. Donc dafay jaadu ñu mën a mener une enquête boo xam ne très sérieuse, ñu mën a situer responsabilité yi. Ñi nga xam ne dañoo war a teg seen ay daan seen kaw, ñu teg ay daan. Ñi nga xam ne dañ leen war a bàyyi, ñu bàyyi leen. Mais gis naa ne que syndicat bi moom tamit ñoom wàcc nañu ci terrain bi pour jéem a jàppale ñi nga xam ne ni ñooy seen ñooñ. Mais de toute façon li war a am, ñoom sax ñoo waroon a taxaw ne il faut que ñu mën enquête bi jusqu'au bout afin que ñi nga xam ne ñoo ci laale ñooñu ñu mën leen teg ay daan.
Mu ngoog, ba tey ci wàll wi la ñuy des, Léopold, ndax directeur des établissements publics de santé moom safaan bi la daal di wax, mu di docteur Ousmane Dia. Moom beneen jàngat kon la am ci responsabilité bi. Mu xam ne ku ci nekk daanaka daf cee laale, muy ci kaw ba ci suuf, boole waale ci sax moom ci boppam. Mu xam ne ni daañ ciy jëlee ay jàngat, am mesure yoo xamante ne dinañu ko def, bu ko defee li ni mel dootul amati. Ñu déglu ko.
Dafa bëri. Ñu commencé ci ministère de la Santé, wàcc ba ci directeur bi ak personnel bi, ñëpp mun nañ wax kan ñëpp responsable lañ. Parce que comme ni ñu ko waxee bi, li ñuy dénk mooy def lépp ba nga xam ne hôpitaux yi danañ ñoŋ, te bu ñoŋee nit yi buñ fa duggee kenn du ci am gàllankoor. Waaye boo ko xoolee tamit dafa am ñoo xam ne ñooy taqee directement ci mbir mi. Mun na bañ a nekk personnel de santé, mun na nekk personnel technique, personnel de soutien, ñoo xam ne laaluñu dara ci faj. Mais comme li xew Tiwaawoon moom, mun nañ ne ñun enquête bi bés bu jeexee dina wax li xew, nan la ci seen loxo laal ak li nga xam ne seen loxo foofu la yem. Bu paree daal, man am na yaakaar ne situation bi dootul amati.
Njiitu réew bi sax ni ki sonk jiite woon na ab réunion de crise ak administrateur bërëbu fajukaay yi nekk ci réew bi, ndaje boo xamante ne évalué nañu fi bërëbu fajukaay yi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci réew mi, rawatina unité néonatologie yi, muy bu njëkk ci jëwrin bu bees bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu wérgu yaram bi xaar moom itam enquête bu administration bi. Ñu onu ci Alassane Baldé.
Xew-xew yi mujj yi am ci hôpitaux yi nag te ay bakkan daat cee rot doon na lu naqari lool ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi di président Macky Sall. Gannaaw nag bu mu jëloo dogal ngir tàqali ko ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr, nekkoon fii jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram 7 at a ngi nii. Macky Sall nag woote na niki tey dajeek ñi nga xamante ni mooy directeur hôpitaux yi foofee ca makkaanam. Réunion crise bu ni mel nag, luñ ci war a waxtaane bokk na ci nag lu jëm nag ci tolluwaayu unité de néonatologie, gannaaw 15 ci ay nouveau-né daal di ñàkk seen bakkan ci ay lakk-lakk ci at dong, ñeent yi ca Linguère, 11 yi fan yi ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Macky Sall moo daal di sàkk woon boobule audit nag ñeel unité de néonatologie nekk ci hôpitaux yi ci même réew. Lu weesu jafe-jafe boobule, daañu waxtaane it yeneen ponk lu ci mel ne nag taxawaay ak lii di formation personnel soignant bi, waaye it bépp jafe-jafe bi nga xamante ne nag dana indi cooxe ci doxalinu système de santé bi. Mu doon guléet it nga xamante ni mooy jëwriñ bu bees bi ñu tàbb, mu di Marie Khémesse Ngom, mu daal di jiite boobule département ministériel. Moom moomu la mu ngi xaarandi nag ci waxtu ñu dëmmal ñu daal di teg ci tablam rapport d'enquête administrative bi nga xamante ni service de santé daal nañ koy amal gannaaw jéeye bu am ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Tivaouane, 11 ci ay tuut tànk daal di ñàkk seen bakkan gannaaw lakk-lakk ba am ca unité de néonatologie ba, bu ñu jàppee nag lii di court-circuit moo ko waral ci li ñu jot a xam.
Léopold, lii dugguleet saay su amee ñu ne jël nañu ci ay leçon, daañu indi ay coppite, waaye dafa mel ni ci théorie la ñu gën a yem.
Ci théorie la rek, parce que lii yàgg na am, mais dama jàpp ne ba bés ni ki tey mbir yaa ngi wéy di am di am di am, parce que dafa di loo xam ne mooy li may wax rek ne que d'habitude su dee dëkk nasaraan si, enquête bu sérieuse la ñuy def ba pare mun a situer les responsabilités. Ki nga xam ne mooy directeur des établissements ak yooyu, moom it tamit am na ci part de responsabilité, kenn mënu koo cee setal. Donc loolu yëpp dañ ko war a mun a xool, def enquête bu sérieuse ba pare ñu tirer ci li nga xam ne moo ci conséquences yi. Ñi ci laalee, ku ci nekk ñu mën laa mën a teg daan, wala suñ la waree yeewi ñu yeewi la. Mais Sénégal mënul dëkk ci chaque fois muy am mbir yoo xam ne day dellu si, di dem ak dellu si. Day mel ni peut-être que dañoo fulaalu li nga xam ne moo di bakkanu nit ki, parce que lu important la. Lépp lu war a bàyyeekoo ci hôpital, lépp lu war a am ci l'hôpital, dañ ko war a di mën a saytu saa su nekk. Suñu mënee def chaque mois sax, nga xam ne ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yor direction maintenance, ñu wàcc fa seet ndax mbir yi yëpp ngi jaar jaar ci yoon, parce que léeg-léeg tamit da ngay xam mbirum courant moom bul xam, léeg-léeg mun naa am ay court-circuit mu jéey jur ay jéeya. Mais nag lii nga xam ne moom yàgg na am, dañ ko war mën di ko saafara ba pare di ko gàntal saa su amee, parce que dëggantaan nag ay bakkan yuy fàttu nii ci ñi nga xam ne ay tutanke lañu yoo xam ne mosaguñu sax xeetu àdduna, ba pare ñu jël ñu lakk nii comme ça, ñu yóbbu leen suul leen. Seen yaay ñooy nekk ci li nga xam ne mooy ay traumatisme yoo xam ne bul xam kañ lay dañ ci ñoom. Parce que gis sa doom ba pare yàggut rek ci waxtu yooyee mu maanaam mu wuy ci boromam, loolu day métti torop ci ñi nga xam ne ñoo ëmb ba 9 waxtu, 9 at ci mois yoo xam ne ñi ngi am yaakaar ci seeni doom mu dund am gudd fan. Waaye gis nga rek parce que dafa am lu ñuy wax ne que mooy maanaam war ma gi ci war dañ ko salfaañe.
Mu ngoog, muy góom boo xamante ne dafa xóot, Mansour, nekk ci secteur bi. Tey jëlee nañu fi Abdoulaye Diouf Sarr, waaye ñu ci mel ni Mballo Dia Thiam jàpp nañu ni du loolu moom moo mën a faj li jafe-jafe bi fi nekk, rawatina.